Observateur la ñuy tàmbalee yéenekaay yi ak président bu Bénin Yayi Boni, di président de la conférence des chefs d'État et de gouvernement bu UEMOA, bi nga xamante ni dàqee na ci cour de justice UEMOA juróom-benni magistrat. Bokk na ca doomu Sénégal bi di soxna Seynabou Ndiaye Diakhaté, nekkoon fi doyen des juges. Li waral coow li nag di 2 at a ngile ñoom juróom-benni magistrat yooyee sooxeel liggéey ba ci ëttu àtte bu UEMOA ndax ñàkk ànd ak président ëtt ba, doomu Guinée Bissau bi di Daniel Lopez Ferreira. Ay réeroo seen digg ak moom tax sax ñu weddil ko kilifteef, wut seen président bopp, doomu Mali bi di Ousmane Diakité. Observateur ne bi Yayi Boni yëgéeyal boobu tolluwaay, ci la bind Cheikh Hadjibou Soumaré, président commission UEMOA, ngir mu tegaat ca place am Daniel Lopez Ferreira. Mu daal di def lu di mel. Ñoom Seynabou Ndiaye Diakhaté mer ca ba banque seeni loxo, sooxeel liggéey ba 2 at, jamono yoo xamante ne askan yi dëkkee ci réew UEMOA yi soxla nañu ëtt boobee. Looloo waral seen ak dàq. Observateur njot ne su keroogee nag ndajem kilifa UEMOA yi 13 ci weeru ut fii ci Ndakaaru, yooyu juróom-benni magistrat daañu leen wutal ñu leen remplacer. Ñu des ak wàllu yoon ak teg gi ñu teg ci toogu bi Papa Oumar Sakho ci boppu Conseil constitutionnel. Lu jëm nag ci yeesal yewoon ñeel règlement intérieur Assemblée nationale ak kalaame gi 19 député defoon ci kanamu Conseil constitutionnel ngir ñu wax ne loi bu bees bi dëppoowul ak sunu constitution. Yéene kaay bi di Grand Place xamal ñu ne ëtt bi di Conseil constitutionnel mën na caa wax. Direct Info gis ne kon de kii di xelal président Sall, professeur Ismaïla Madior Fall, lañu cey weddee, moom mi ne woon yëf ya mën na am càkkuteef gi irrecevable. Yéene kaay bi gis nag ne yaakaar am na ngir 19 député yooyu ñaxtu ngir ñu wax ca seen ñaxtu boobee. Wal Fajiri moom meneen mbir la gis ne moo waral Conseil constitutionnel nar am xew, mooy mbiri wàññi mandat président. Juróomi sage yu ñu ne ñoom la ñu jox pataas bu tàng bi. Yéene kaay bi ne nattukaay bu mag nag lay doon, maanaam ab test ci Papa Oumar Sakho ak ñi mu ci àndal. Moom Papa Oumar Sakho nag ci enquête di ci waat ne ngor ak tëddeem njaaxaanaay lay jiital ci lépp ci liggéey bi, ndax moom magistrat bi mbébétam yépp mooy fexe kóolute dellusiwaat, kóolute diggante yoon ak askan wi. Ministre Sidiki Kaba am yaakaar lool nag ci ëttu bi di Conseil constitutionnel, ndax mu ne njiit la Papa Oumar Sakho ki war la ci place bi war ci président, ay qualité am, xereñam la ko tabbee. Wàllu yoon ba tey ak mbiri Thione Ballago Seck. Las ne soxnaam moom Thione Seck mooy sàkku xaalisam bi nu jëlaale woon ci enquête bi toll ci 5 million ñu delloo ko ko. Ci wàllu woowee, yéene kaay bi ne avocat yi Thione Seck def nañ ca càkkuteef ngir kon attekat yi delloo xaalis bi. Càccum xale mel ni lu xew waral way jur yi nag bu ñu yeboo gën a yokk parlu geeg may gët gi ñeel seeni doom. Libération ne ginnaaw bu nu sàccee xale bu jigéen bii di Fatou Bintou Ndiaye toll ci 7 at ca Rufisque, am na fa it beneen càccum gune gu ñu fa naroon ca këri kaw, benn doomu Guinée Bissau bu fa bëggoon meebeb gune ak xaalis 140, waaye càcc ga antuwul. Waaja mu nga ca police Tëngéej jamono yi. Laaj bi ñëpp def foofee ca diwaan ga mooy ndax du benn sàcc bi, maanaam ki sàccoon Fatou Bintou Ndiaye. Ñeneen ñu nu sàcc di ay mag yu yëngu ci wàllu gorom matt ca Sédhiou. Te mooy xëye ko yéene kaay bi ne càcc googe ci àllub Sansamba la amee ca Sédhiou. MFDC la ñu foog ne ñoo ko def, waaye ba tey jile revendiqué wuñu ko. Te mooy ñëwaat ci anami càcc gi bërki démb, mu ne boore 4 waxtu ci ngoon la xew. Ay waayu ngànnaayu fekk leen ci àll ba, dugal leen ci oto pick-up, dar leen ak i moto yóbbu. Ñenn ñi ci rëcc nag ñoo daw yëgali ko soldat sak gendarmerie toll woon ci ay kilomètres yi kilomètres. Ba sàcc sa dellu see nag ngir jël ñenu fa bawoon ca yeewoon leen, ci la soldat sa yegsi, ñoom ñi daal di daw ba fa otage yaak seeni moto, daw ak seen tànk dugg ci àll bi. Waaye wotey soldat yaa mënul woon ñoom it sori ci àll boobee nga xam ne amul yoon, fu ney garab la. Terewul nag gendarme yi jot nañ caa libéré juróom ci gorkati matt yooyu. Le Quotidien gis ne Salif Sadio soppar ñi ko chef de gang di laaj 10 million ngir seen libération. Abdoulaye Baldé, maire bu Ziguinchor, ak i naatangom yeneen yu PDS yu ñu teree tukki, la ñu nekkee du saf ab kidnapping ñoom it, ndax léttuñ leen fii riwunu leen. Populaire ne Abdoulaye Baldé raté na dugg gi UCS partem waroon dugg ci IDC, International Démocratique Centriste, ca Mexico, ndax dañu ko tere tukki moom njiital UCS. Njiital APR moom Macky Sall ñi ko siñ fang jamono yi. Sud Quotidien ne opposition bi la ngir rek mu wàññi ne mu ko diggee woon mandaam, ndax ñoom opposition bi jokkoo nañu ci ak Conseil constitutionnel. Modou Diagne Fada ba tey ci Sud Quotidien gis ne nguur gi lu mu ngi koy def jamono yi ngir bañ a wàccoog diggé boobee. Benoît Sambou, conseiller président bokk ci APR, ne ko déet, président Sall kay la mu bëgg du leen lu may fexee dëppoog sarti réew mi. Thierno Bocoum bu réew mi ne ko loo ci mënti dégg, bunt bu ngeen mën a rëcc amu ci moom, ndax constitution bi lam ca wax leer na. Nguur gi nag la mu bëgg it leer na, mooy gën a sellal liggéey ay fonctionnaire am. Code de déontologie la ciy taxawal. Le Quotidien jàpp ne yoon weneen la ci wàllu contrôle ginnaaw kuréel yi fi jot a ne. Le Soleil gis ne moom jéego la ci wàllu yorin wu sell. Kenn ci ministre yi, Mahammed Boun Abdallah Dionne, soxna Khoudia Mbaye yore promotion des investissements moo ne ci xët bu njëkk bu Direct Info, moom plan Sénégal émergent la fay waxtaane. PSE gi mu ne duñu ci am ndam lu may dañ caa boole secteur privé gi. Soxna Maïmouna Kane nekkoon fi ministre, kenn ci jigéen ñi njëkk a ne ministre Sénégal la leen Observateur génneel tey. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias fàttali ne soxna yi fii ci réew mi suñu amee tey congé de maternité nanu ko gërëmee. Moom présidente fondation Abdou Diouf Sport Vertu di ubbi téeréem pàttaliku geeg Observateur. 1979 la duggoon ci gouvernement bi mook soxna Caroline Faye. Mu ne ca bam ciy dugg du woon coobareem, ndax waxoon na ko premier.
Premier ministre ba fi woon Abdou Diouf ci bi mu koy dalal ne ko su sañoon mu tànn keneen, ndax mu ne booba ñu ngi ci mbootaayu femme juriste yi, bëggoon a des ci société civile bi di xool ak a xeexal jigéen ñi ci seen àq ak yelleef. Waaye bi ko premier ministre xamalee ni gouvernement dugg ci dub coobare waaye wareef la ngir sa réew, ci la nangu lu ni mel. Soxna Maymuna Kan ba tey ci waxtaan wu yaatu weeg Observateur fàttali lam doon def ngir soxnay àll bi nag ba mu nekkee ministre bi ñu dénk wàllu soxna yi, machine walukaay yi, machine yi bojj ceeb, dugub yi nàll diw ak tiir gi. Mbébétam yépp di woon fexe oyofal seen ab liggéey ñoom soxna àll bi nga xam ne ay jàmbaar dëgg lañu, takku di ñaq di liggéey di bojj ko root lépp ngir mbégte njaboot yi. Wuuteeg ñoom soxna Awa Mbay, ndax booba ñoom ñu ngi fii Ndakaaru di laaj yi cuisinière, frigo deux portes, ay micro-ondes ak a yar ay we.